Yow bu fekkente ne yow moom, maanaam yow yaa ngi ci biir néegu sëy bi, te yow waa ji dem na, te yow bi muy dem xam nga ne kii bi muy dem du gaaw a ñëw, te yow sa mbëggeel ci boppam amaana tool na la foo xamante ne bëgguloo jeexal ak moom léegi. Yaa ngi understand? Léegi dem na, xamuloo ndax dina am këyit wala amul këyit. Yaa ngi dégg? Da ngay gis ne loolu yi, loolu yëpp su amee, maanaam yow sa jëmmi bopp, yow yaa am loo xam ne da nga ko war a féetewoo. Li tax nga war ko féetewoo mooy benn, yow da ngaa ñëwoon ngir sëy si, ñu ne la lu tax nga ne da ngaa bëgg nit ki te da ngaa ñëw pour jaamu si Yàlla. Ñu ne déetawaay, ñu ne la kat yow la sa der gaaw a tilim, ndax yaay jigéen, yaay ki nga xam ne kat yow dañ ne la benn jëkkër rek nga war a am. Ndax góor gi ak lu mu metti metti metti, bu dee ni kon ñun ci diine islam dañ naan la may nañ la ba ñeent. Understand nga? Kon yow li ci fekk góor gi fekku ci jigéen gi, parce que jigéen li taxal deram dafa yomb comme góor. Understand nga? Tey ji bi fase amee, kan moo fase? Du waa ji moo fase?
Loolu mooy Loolu Rek.
Xam nga ndaw si mënut a fase waa ji. waa ji moo ko fase. Léegi nag waaw kay, moo tax na may la nag. Maa tax parce que ci jigéen nekkul ci góor.
waaye Waaye xel tey fekkee ne tey góor da doon ëmb. Barki Yàlla moo da nga
Góor yi bëri ëmb nañ. Waaw.
Non, góor kay day ëmb.
Ah.
Góor day ëmb de.
Aliou, ah, dégg ma ne Aliou sax gis nga.
Parce que li waykat bi waxoon nee na góor ñu bëri seen taaw yaa ngi ci poubelle mbalit yi ak ci Ak ci foos yi.
Gis nga.
Waaw, parce que Mooy loolu.
Soo ko wéyi.
Lii nekk na loo xam te ni jigéen yu bëri ñu ngi si sonna bu baax a baax a baax a baax. Muy sëy ak Sëy ak semestre yi.
Soono bu mel nan?
Xam nga sometimes tamit dinaa mën a blame suma
Waaye yow man daal soonu man loolu laa mënta understand si soonu ci sëy semestre yi.
Waaw.
Waaw, su la ko jaree, su la ko jaree doo bàyyi benn yoon.
Loolu laa nekk di, foofu laa nekk di ñëwee nii.
Waaw.
Dinaa mën a blame tamit si suma morom jigéen yi, mooy maanaam yow leer na la ne xam nga ne kii mu ngee dem amul kayit. Te bu demee balaa muy am kayit dafay overla jël time. Waaye yow nga jël risque boobu noonu, nga ne da ngay sëy ngir lan? Turi semestre. Am na ñoo xam te ne dañooy sëy ngir turi semestre, su ma jëkkee dem na bitim réew.
Waaye semestre
soo si kaw loolu yow nga sëy ba pare, at the end yow doo nga ne xam nga ne yow doo mun a muñ.
Waaye li la semestre di mënal, amaana ki nekk fii mënalu la ko.
Amaana ku nekk fii mënalu la ko.
Waaw.
Kon si kaw loolu nag, yow bi nga xamee loolu noonu, kon lu tax doo em si semestre bi?
Waaw, tamit da nga koo may chance pour mu dem.
Waaw, léegi kon lu tax yow doo muñal semestre bi, nga toog nga xaar ko?
Non, déet.
Kon ko yow yaa bëgg pour sëy ak semestre bi.
Parce que yow Yàlla da la bind nga doon koo xamante ne am na foo xam boo fa àggee foog nga yëg sa bopp.
Waaw, kon na jëkkër ji
te sa jàngoro bopp foog nga saafara ko.
Yow mag xam nga loolu noonu, waaye jëkkër ji xamul loolu. Gisuloo jabar ji def na mistake bii nii ba pare, waaye si kaw loolu fase na ko.
Waaw, jëkkër ji amul understanding.
Fase na ko parce que waroon na ko understand ne jigéen ji nu mu bona bon, nu mu muñ a muñ a muñ a muñ a muñ, dina am bés boo xam te ne foog mu bu xama na ngeen ma jégal si kàddu, waaye am na bés boo xam te ne foog mu yëg boppam.
Jabaram muñal
Te saa yum amut ñeneen ñi ñoom fa su demee ibi mu bëgg a muñ, seetaane bu ko ëppee doole foog mu def loo xam te ne
Léegi li Aliou wax nag ne waa ji nag moom bokk na ci nag, yow loolu nan nga ko gisee?
Kan na
Lim ne jëkkër ji nekk ci bitim réew mooy itam bokk na ci.
Ah, man daal lu ma si mën a woo mooy jëkkër ji man si man waroon na jëkkër.
Jëkkër ji deful dara, daa war a fase.
Waroon, déedéet.
Daa war a fase, deful dara.
Déedéet.
Man du ma la bàyyi.
War na koo jégal.
Lasting ba ci foofu noonu, ba ci foofu.
Déglu ma.
Man ma bàyyi la nga nekk, ma nekk bitim réew, bàyyi la fii nga nekk ci nekk su noonu bañ vidéo la ba mu génn.
Waaw. Waaye ba tey
Ma lay muñal di la bàyyi ci noonu.
War ngaa mën a muñ.
Xam nga jabar ji wax dëgg ne Yàlla lu mu def tegu ko fenn, te islam nangu ko, ñëpp xam nañ loolu noonu.
Ci bu fekkee bu fekkee ci sagoom la.
moom tamit Waaw.
Waaw, da nga naan bu fekkee tamit ci sagoom la.
Waaw, su fekkee si sagoom la tamit.
Kay, parce que mën na bañ a nekk sagoom.
Waaw. Mën na bañ a nekk sagoom. Jëkkër, góor ji am na lu mu def ba tax jigéen ji du mun a contrôle boppam, xam nga. Loolu tamit mun na si am. Waaye tamit xam nga moom tamit def na ko, waaye su xamoon ne bu dee xamoon na, bu dee tamit mun si sagoom tamit, waaye bu xamoon ne kon góor gi lii la koy def, yaakaar ma jigéen ji dina dugg si góor gi de. Parce que tey ku ne ñu bëri ñu ngi fii, boo leen gisee dajee si yoon bi nga ne ah, kii moom dafa innocent, kii nekk na nit koo xam te ne, waaye Yàlla bu la wonee kooku lu muy jëf, waaye loo gis lu ne sutura la, looloo te Yàlla defal ñu guddi ak bëccëg. Soo xamoon ne kii moom lu muy def ak kii sutura du si am, yaakaar ma sax dina def lu mu def nii. Waaye jëkkër ji man tamit si man waru ko na fase. War naa nekk loo xam te ne Man waru ko na fase parce que war nañu waxtaan.
Man de damay fase. Man de keroog ba ma déggee du ma sax lijjanti.
Waroon na koo jégal jégal.
Fausse réaction bi kay mooy jëlal sa bagage, paagal sa bagage te génn suma kër.
Lu tax?
Ah, ma bàyyi la fi.
Nekk bitim réew. Nga nekk di sëy ak keneen di caaxaan bañ netaal la. Bañ vidéo la.
Yow Yow bitim réew bi nga nekk foofu noonu yow.
Waaw, loolu man la.
Est-ce que yaa ngi xam ne si sa bopp?
Waaw, loolu man la.
Yow la.
Waaw, loolu man la.
Ndax yow li nga def foofu islam nangu na ko?
Ba tey man la.
Ah waaw, comme ba tey yow la.
Waaw, ba tey man Yow nag waru la parce que yow. Yow dama laa jëlee sa kër ndey ak sa kër baay, ma indi la suma kër man. Di la wodd, di la sàng, di la dundal, soo feebaree ma faj, loo bëgg ma jëndal la ko.
Loolu tax na nga def lu la neex.
Ma ne.
Non, déedéet, déedéet, non, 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 maam dama laa indi. Resal la responsibility yooyu yëpp mu nekk suma ndodd. Nga bàyyi fi loolu yëpp dem di def su naka su du noonu.
Waa léegi Waa déglu
Dama lay fase. Amul na man dama man li ma nekkee fale ak lu ma fa nekkee wut. Loolu man sama on la.
Xam nga
Maa xam sama diggante ak Yàlla, waaye yow li nekk suñu diggante maa ak yow daa war a set wecc. Bu munta set da ngay dem ma dem.
Xalil, bànneexu ba
Da ngay dem ma dem. Man sama first réaction bi may njëkk am mooy may naa ko baatam na génn suma këram. Bu doon ni suba la dama naan bu fa yenn, su dee ni ngoon la dama naan
Xalil, bànneex ñaari yoon. Xalil, bànneex ñaari yoon la. Mooy baatin bi ak saayir bi.
Waaw.
Nit nekkul ne sa saayir bi nga ko war a defar rek nga ne yaay baax de, moom mu ngi baax. Ak bu baatin bi da say bokk.